Slam. Mon pays va mal. Il va mal. Trop c'est trop. Dëkk baa ngi dëkkee torox, xale yi dëkkee torox ci seeni avenir. Jàngalekat yi di grève, président toog fu mu toog sans réagir. Xale yi di grève seeni droit di kaas, alkaat war lañ jàppale ñu jàpp di faat. Damay laaj fu ñu jëm. Xoolal ma lii. Ngay gis ay deret di nàcc, ñii di ñàkk seen bakkan, ñii di dëkkee nakkar. Lii li ko fi jar? Président, xoolal ma lii. Jàng amatul fii, dara doxatul. Nu ñuy tekkee ci jàng bu fekkee jàng bi doxatul? Non, mon pays va mal et je me demande qu'est-ce qu'on a fait de mal. On ne peut plus être en paix car vous avez mis en danger notre pays. Président, del faral di xalaat, di xoolaat ñaata nit nga fi toroxalaat ngir ñu bañ a wax dëgg, ngir ëllëg buñ gisee dëgg dë ci dëgg foog na mooy doxal dëkk. Loolu moo dul dëgg. Fii dangay wax dëgg, dëgg sa baat. Dangay wax dëgg sa ñu dëgg sa baat, ñu naan la noppil balaa ñu lay faat. Ñaata doomi aadama la caabi féete ginnaaw si lu dul dëgg? Di jàlluwaat suñu xar yi ñàkk seeni bakkan di xeex seen njëriñu askan. Fii lu fen lëndëmal, dëgg dina ko leeral. Fii ku dëkk di wax dëgg ñu ne dof la. Seex Anta doy na ma seere, tey Sénégal nangu nañ ne kàngam la. Dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Dëgg ko du tax mu taxawaat, faddu ko du tax mu jógaat. Gaay nag buñ nekkee ci dëgg ñu sulli dëgg, buñ nekkul ci dëgg ñu suul dëgg. Lu tax xale yi nekk seeni dëgg, yow ngay jàpp di faat? Président, nañ faral di xalaat, di xoolaat, te nga bàyyi élèves yi jàng ñu mën a defaraat seeni avenir. Asalaamaaleykum.